Sénégal, ziar naa leen, màggal naa leen, di leen jox seen wàccuwaay. Sama kàddu yi tey yi nag,
Naby Vision.
Samay kàddu la. Maa jël sama responsabilité wax ko ndax lu ma ñor la. May ñaan nag yéen ñi nga xam ne da ngeen di ñëw ci commentaire yi, na wax ji teggi ne te lu fi waay wax tamit jàppal ne yow la engagé. Sama kàddu yi tey yi nag dama ko jëmale ci Sëriñ Bass Abdou Khadre Mbacké. Ñu koy ñaanal Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Lott naa nag lool ci di yëkkati kàddu yi di ko jëmale ci sa jëmm ji Mbacké, waaye dafa fekk ne lu mënul ñàkk faaw mu am. Sëriñ Bass, man de dama amoon ab laaj di ko fi samp. Damay laaj ndax ñun murit yi, taalibe Sëriñ Touba yi nekk ci diaspora bi, xanaa bokkuñu ci yoonu murit? Loolu mooy benn. Ñaareel bi ci topp mooy, Sëriñ Bass, bi yoonu murit de yoonu murit ba tey ci la am jëmm ju ñuy wooy Antoine Félix Diome, nekk ministre de l'Intérieur bu Sénégal, tere ay taalibe Sëriñ Touba ngir ñu ñëw màggal màggaluk Sëriñ Touba gi foofu ca Touba. Muy ñaar. May laaj nag Sëriñ Bass, ndaxam bi nga toogeek Antoine Félix Diome bërki démb ci CRD bi, mooy maanaam réunion bu mujj bi ngir lijjanti mbiru màggal gi, ndaxam wax nga ko listam boobu mu teg aéroport di tere taalibe Serigne Touba yi ànd ak Ousmane Sonko ñëw màggal màggaluk Serigne Touba gi foofa ci Touba. Jàpp naa ne nag yor kàddu yoon wi moo tax ma di law interpeller directement. Ñu koy tub nag bu baax di ko jéggalu, ndaxam sax nag du suñu cër, waaye dafa fekk ne ku liw xaq walaw kaana mu ran, dëgg rek mooy dëgg. Sëriñ Bass, yaakaar naa ne doon ab murit terewul ñu mën a ànd ak ku ñu neex. Ousmane Sonko la ñu àndal tey, suba ak gannaaw suba, te wallahi la azim dañ koy assumer te luñ ci góobee gara ko. Waaye ndaxam Sëriñ Bass, loolu war naa tax ñun murit yi nekk ci diaspora bi ñu ñuy beddi mel ne bokkuñu ci réew mi? Ndaxam war naa tax ñun doomu Sénégal yi nekk ci diaspora bi ñu ñuy beddi mel ne bokkuñu ci réew mi? Moonte de biir na ma te am naa ci yaqin ne lii di liggéeyal Serigne Touba, lii di liggéey ci yoonu murit, bu ñu wootee danañ teew, bu jaree teg dinañ teg, te kenn mënuñu ci yoon wi. Kaddu gi nag xëy na samay kaddu la, waaye mën naa nekk ne waxal naa junniy junniy doomu aadama.
Naby Vision.
Ñu koy tuub nag bu baax di ko jéggalu, ndax baaxoowuñu di yëkkati yenn kaddu yi di ko jëmale ci kilifa, rawatina ki yor kilifaw yoon wi, rawatina bokk ki yor kaddu yoon wi te Cheikh Mountakha Al Basir dénk ko ko. Sëriñ Bass, maa ngi ñaan ci barke Cheikhul Khadim, sama vidéo bi yàlla na dox ba egg ci yow, ndax dama déggul kenn ku nekk ci yoon wi te am baat ci yoon wi wax ci liste boobu nga xam ne mooy tere taalibe Sëriñ Touba yi mën a ñëw màggal ci si réew moomu di Sénégal. May ñaan nag ngeen dégloo ma xel rek te bañ maa dégloo xol, ndax kaddu yi du kenn kenn ku dul samay kaddu, te politique lalu ko, ndax yoonu murit fi la ko politique fekk, te politique day dem bàyyi fi yoon yi, te yoon yi dina sax ba faw. Ñu bëggoon nag ngeen bàyyi ñu xel ñun ñi nga xam ne dañoo nekk ci diaspora bi, ngeen xam ne ay doomu Sénégal lañ te ay sénégalais lañ te ci réew mi lañu dëkk. Sur ce, maa ngi tuubaat bu baax di jéggalu ci kàddu yi, di leen ñaanal ñu yendoog jàmm. Jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum Macky, naa def Sall Sall, naka yi tey, naka njaboot gi, ana Mariem, nu mu def, bàyyee nag ci jàmm bu baax. Waaye yow booy dem Tuubaa doo ma ko yëgal. Ah Macky, man de def ma li du toog rek sànq ci suba ñu ne waa Macky dem na Tuubaa ba ñëw. Dangaa demoon Tuubaa? Wallaay asim Macky, yëguma ko woon sa dem Tuubaa bi, yëguma ko woon. Oy ma man de dem Tuubaa boobu sax moo taxoon ma bëggoon waxtaan ak yow.
Walla yéex ma xoolee vidéo yi sax de, yéex naa laa xam ne daa mel dangaa dégradé, dangaa dégradé Macky. Ah Macky, walla Achim, daa mel dangaa dégradé. Naka Mariam? Mariam moomu sax bëggoon naa ñu waxtaan ci. Waaye yow Macky, Mariam ci kaw la toog. Ah Macky Sall, Mariam ki toogoon sa wet kooku Mariam la. Waaye yow tam lu tax nga bàyyi Mariam muy toog ci kaw kilifa gi toog ci kaw Sëñ Muntaxa, nga bàyyi Mariam muy toog ci kaw? Te man damaa yaakaaroon sax Tuubaa dañ fay tere kilifa yi toog, góor ñi buñ jógee ci yooyu di ay conférence ak ay bâche ak i daayira ak yooyu noonu, jigéen ñi dafa am fu ñuy toog, góor ñi am fu ñuy toog. Lu tax nga bàyyi Mariam mu toog ci kaw toogandoog sëñ bi yow tamit nag? Ah Macky, boobu waxuma la ko pour dara, waaye daa baaxut ci yow, baaxut ci yow, baaxut ci Mariam. Kilifa bu toogee ci kaw da ngeen di toog ci suuf. Gis ngeen Ablaye Wade moo leen magoon fuuf, waaye bu toogaan ak kilifa ak ku mu mënti doon, ndax kilifa gi ndaw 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 day jël toog, day ñëw toog ci suuf su mbaxanaam. Waaye yow Macky Sall, yow mii Macky Sall, yow Macky Sall, lu tax doo toog ci suuf boo demee kër Sëñ Muntaxa ci kaw sëriñ yi?
Naby Vision.
Bu tax boo demee ci kaw sëriñ doo toog ci suuf? Tey nga indaale Mariam mu toog sa wet. Ay Macky, loolu man daal ci yedd la la dëkk, waaye daa mel doo dégg. Wuy ma, damaa mel ni lu dégg seen bët Abdou Khadre am lu mu wax ba la taqara xaw ma lan diini kum fii xam xaw ma lan nga daal def nii foofu danga kaa gëmul wala? S'il vous plaît Macky, foofu sa ni nga def sa kanam gi leerul de, ni nga ko def xaw ma dangaa dëggal li mu wax, xaw ma dangaa weddi li mu wax, waaye leerul li nga def sa kanam. Beneen tamit, waaye yow Mariam mi toogoon sa wet, Mariam tamit bu moom distraire na de. Mariam fan yële ci ginnaaw gis naa ko muy dem sànni jamra, mel ne kuy def ay salto arrière ak yooyu noonu, mel ne kuy fawaale. Loolu lu tax mu koy def moom? Démb bi mu toogee, elle n'était pas concentrée. Wala Achim, elle n'était pas concentrée. Lu tax moom daa xaw a yànji rek, noonu la, xam naa daa yànji rek. Laay Mariam Faye Sall moo xorom rek. Waaye yow itam Macky, bu ëllëgee boo ko yóbbatoo ci kër kilifa diine yi, dee ko wax muy toog ci suuf, te jërul sax muy toog ci biir nit ñi foofu, ci biir góor ñi, na dem ne rek ci côté bi, mel na ku toog ci wet gi te muuru, na muuru ba daj. Yow tamit nag li baaxul ci moom, baaxul ci njaboot gi, baaxul ci yow, dégg nga? Waaw góor, yow neexal a waxal nag. Macky Sall moo xorom rek. Salaamaaleykum. Ah Macky, man la mën a borom de maa ñëwaat. Oy ma, waaye yow de sa discours démb bi déglooti naa ko, maa ngi koy déglu ba léegi, maa ngi koy déglu de pàcc par pàcc, maa ngi koy analyser. Ah s'il vous plaît, yow damaa mel ne ku la gis ci discours bi nga mel ne kuy wax ba ñaan, nga ñaan mel ne kuy ñaan naan ba réew mi kët dangay ñaan Yàlla bañ koo bàyyee koo xam ne du war Sénégalais yi. Loolu nga ñaana, loolu la wala Achim, daa mel ne loolu la. Macky, yow yaa jiite réew mi, nga ne ci réew mi, xam ñi ci réew mi, dara ump la fi. Barki Démbo Njaay nga jiiñ fi Khalifa Sall ne moo sàcc 1 milliard xaw ma ak ñaata, 38 millions. Wala du dëgg? Si c'est pas vrai, dis-moi que c'est pas vrai. Pourtant fexe nga ba mu doon candidat, maanaam bëgg bokk na ci ñi nga bëgg ñu yor réew mi. Idrissa Seck
Naby Vision.
day doon candidat, te Idrissa Seck fii la ñu waxoon ne yoral naa leen xaalis boo xam ne bu ngeen màggee ma jox leen ko, waaye joxaguñu ko ba léegi. Ñun ñëpp màgg nañ. Ba fi Abdoulaye Wade nekkee la ne woon xaalis boobu ma jël ci laay njombor, wallaay Achim, bu ngeen demee ba jëmmi jamono ba Abdoulaye Wade dem, ma delloo leen seen xaalis. Moo ko wax, maa ko déglu, wallaay Achim, maa ko dégg. Ñu ngi nii màgg na, ñun ñëpp am nañ majeur nañ, joxuñu suñu xaalis. Macky, la plupart des personnes yi nga xam ne ñoom nga envisagé ba leen réew mi, ñoom déjà war nañ ñu ba pare. Léegi man damaa bëggoon a xam la signification de bëgguma fi bàyyi kuy war réew mi. C'est quoi la signification? Comprendre ma daal, analyse naa li nga wax, man maa fexe ba comprendre ko. Léegi man dama laa bëggoon a jox solution, waaye yow, s'il vous plaît Macky, est-ce que mënoo déglu Sénégalais yi rek ñu wax la ñoom ki ñu wóolu? S'il vous plaît, Sénégalais doo leen déglu ñu wax la ki ñu wóolu, ki nga xam ne peut-être ñoom wóolu nañ ko. Te man de bu fekkoon mën naa la jox benn conseil, conseil rek entre grand frère kër petit frère, mooy nga libérer Ousmane Sonko. Parce que kat Ousmane Sonko, Sénégalais yee ko xool ba mu doy leen, ñu tànn ko na ko moom lañ bëgg mu jiite ñu, la plus partie daal, la plus grande partie de la population. Ousmane Sonko Il est le seul politicien bu taxaw fii waatal nañu billaahi du ma leen mas a war. Ñun ñëpp ñu jël suñu yaakaar def ko ci moom. Waaye yow it, s'il vous plaît Macky, te mënoo yombal carte gi rek, nga libéré Ousmane Sonko, organiser ay élections libres, transparentes, inclusives. Noonu lañ koy waxee, noonu la koy ah ñi war a bokk bokk. Ousmane Sonko mii lañ koy taqale ak liñ koy topp, defu ci dara. L'appel de la l'insurrection kii ngeen koy toppe, bañ koy l'appel depuis 27, le 21, depuis 2021 ba léegi, ñi ko doon àpp bëri nañ fa woon, ñoom ñëpp fa nekkoon, ñoom Khalifa nga fa woon, yow Abdourahmane ak ñëpp, Pape Djibril, ñëpp fa doon taxaw di woote naan Macky Sall du fi defee ko ajab mandat. Wala dama fàtte loolu. Léegi yow libéré Ousmane Sonko mi, yow tamit nag xale bi mu dellu ci njabootam gi, commencé préparer campagne am 2024, mu jiite réew mi, imposé ñu un changement à Macky. Macky, yow it neexal a waxal boobu ba léegi ñu ngi wax ak yow ci njekk. Libéré Ousmane Sonko mi, ñun moom lañu wóolu, moom moo ñu dul war, s'il vous plaît. Waaw, te ngeen bàyyi xel li mu leen wax sànq yaag ma dem, dégg nga, ba nga demete ci kër kilifa yi, dee leen toog ci suuf, dégg nga. Waaw leen góor, yow it neexal a waxal nag.
Naby Vision.
Wallaay asi Macky Sall moo xorom rek.